Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ko julli di mbokk taalibe yi, wéy yéen ci julli ba léegi. Tey ñu andi leen sunu salaat yi. Ne sunu salaat xismaani, sunuy julli ñu ne ñaari xaaj la: muakkadatun kal waajibi, sunu yiñ dëgëral lu mel lu war, wa xayru muakkadatin kal mustahabi, sunu yi nga xam ne kenn dëgëru leen mel luñ sopp. Fal muakkadati, sunu yi nga xam ne dañ leen dëgëral, xiraatu suurati, mooy jàng saar, aw say in min alqur'aani, ak leen ci alquran, ka ayati wa ayatayni, mel benn aaya wala ñaari aaya, baada xiraati fatiha, ginnaaw ba nga jàngee fatiha pare, fii salaati subhi, ci julli suba, wa fi ulaya zuhur wal asr wal mahribi wal xisaay, ak ci ñaari rakk yi jiitu ci julli tisbaar, julli takusaan, ci julli timis ak julli gee. Lima ruya, ñeel liñ solo, nabi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kaana yaqraw fi zuhuri, yonent bi nekkoon na di jàng ci tisbaar, fi ulayayni, ci ñaari rakk yi njëkk, bi ummil kitaab, ci fatiha, wa sooratayni, ak ñaari saar, fi rakaxatayni uxrayayni, ci ñaari rakk yi mujj yi, bi ummil kitaab, ñu jàng fatiha kese kese. Wa xawlu sami allahu liman hamida, ak wax sami allahu liman hamida, ak rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu lil imam, ci ki imam, wal fazi, ak ki nekkut imam. Wa xawluhu, ak waxam ne rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu lil ma'mum, ci xam ne mooy roy imam, ci ma'mum ki jot li. Da xawli Abi Hurayra, ngir wax Abu Hurayra ga, inna nabi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na, kaana yaqulu, muy wax sami allahu liman hamida, sami allahu liman hamida, xiina yarfa'u zulbahu min rakaxati, ginnaaw ba mu doon sigi ci rukon bi mu rukon, wa yaqulu, mu wax moom, huwa qaa'imun, te mu ngi taxaw, rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu, yaa dig nekk koy cant. Wa xawli li xawlihi, ñu baajo tamit ci waxam ba léegi, salaatu wasalaam, moom yonent bi, is qaala imaamu, su waxee imaamu sami allahu liman hamida, sami allahu liman hamida, fa xuulu, na ngeen wax yéen ñi nga xam ne ginnaaw imam, allahu rabbana walakal hamd, na Yàlla nangu cant. Mu ane ñetteelu sunu makara bi tudde ko subhaana wa xawlu subhaana rabbiyal azim, ak wax bi ngay wax subhaana rabbiyal azim fii rukon, ci rukon, salaasan, ñetti yoon, wa subhaana rabbiyal a'la, ak subhaana rabbiyal a'la fi sujudi, ci sujud. Di xawlihi, ba ajoona ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ama nasala, ba mu wàccee, xawluhu, waxam nga taxalaa, moom borom buur ba kawe ba, fa sabbih bismi rabbikal azim, da nga sàbbal sa turu borom bu tell ba. Ajhaluha, na ngeen ko def fii rukon xay kum, su ngeen di rukon. Wala ma nazala, ba mu wàccee sami sabbih isma rabbikal a'la, nga sàbbal sa turu borom bu kawe bi. Xaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ajhaluha, na ngeen ko def fi sujudikum, su ngeen di sujud. Mu andi ñeneen teelu sunu makara bi tudde ko takbiratu intiqaali minal xiyaam ila sujud, maanaam kabar bi ngay kabar di dem ci di sujud, mina sujud ila julus, jóge ci sujud di toog, minhu, ak jug bi ngay jug, ila xiyaam, di taxaw. Lima samiha zalika minhu sallallahu alayhi wasallam, ak ndax liñ ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñu ngi naan li kulli takbirin sunanun xayra takbiratul ihram, ndax nee nañ takbir yëpp ay sunna la ginnaaw takbiratul ihram. Te sunna yooyu noonu su ñëw ci min xaaj waaye dakaa andi comme sunnul muakkada, moom Abubakar Jaabir al-Jazairi. Moo ne cinquième ne atasahudu ula, mooy taaya gu njëkk gi, wa saani, ak ñaareel, wa juusul ma, ak toog ngay toog leen taaya. Lafzu tasahudi mooy baatu taaya yi nag, mu andi ko mu leer: tahiyatu lillahi wa salawaatu tayibaat, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mu andi juróom ñaareel bi tudde ko aljahru fi salaati jahriyati, maanaam biral bi ngay biral ci julli, ci julli nga xam ne ngeen war a biral. Fay jaharu, na nga biral, fii rak'atayni ulayayni, ci ñaar rakka yi jiitu, minal maghrib, ci timis, wala xisaay, ak gee, wa fi salaati subhi, ak julli suba. Wa yusiru, nga yellu, fii ma hada zalika, lu mooy yi mu lim noonu. Mu ne asirru fi salaati sirriyati, mooy nga yellu ci julli nga xam ne ñeen war a yellu. Mu andi juróom neuvième bi, mu ne asalaatu ala nabi, mooy julli bi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi tasahudi, ci taay nga mujj, ci mujj taay bu mujj bi, mooy taay bi ngay taay pour seulement. Mu andi baat yi ne la: allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Taalibe ñu yem ak yéen fii ba beneen jamono, ñëw ci sunu xayra muakkaday. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.